Moo tax Borom bi subhanahu wa taala ci Alquran mu ne: yaa ayuha alladina amanu atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi warrasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil axir, dhalika xayrun wa ahsanu ta'wila. Yàlla mu ne: ee yéen ñi gëm Yàlla, ngal waaye topp leen Yàlla ak ab yonenteem, topp leen Yàlla, topp leen yonenteem ak ñi leen jiite, ñi méngoo seeni mbir. Su ngeen wuutee nag ci mbir, delloo leen ko Yàlla ak ab yonenteem, mooy delloo leen ko ci téere Yàlla, delloo leen ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndéem gëm ngeen Yàlla ak yonenteem ak bis penc. Ndax loolu moo gën te moo gën ak mucc tamit. Kon foofu Borom bi tabaaraka wa taala digal nañu ñun jullit ñu déggal sunu njiit yi, ñu topp leen ci lépp loo xam ne du mooy Yàlla. Bunt boobu nag bëri na ñu Yàlla nattoo li nga xam ne moom mooy alxil, muy wuruj bu nekk ci seen xol ak ñàkk tënku ci njàngalem lislaam ci bunt bi. Nga wax ci bunt bi du leen neex, te loolu dafa bokk ci màndargay ahlal ahwa, màndargay nekk ci bidaa. Daf cee bokk ñu lay jàngal ay aaya yu leer, ñu lay jàngal lu wér ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ngay am lu lay naqari ci sa xol. Naudu billah. Parce que ka lay wax waxu la waxu boppam, waxu la waxu baayam ak maamam, waxu yonent bi la la wax sallallahu alayhi wa sallam. Kon saa yu la loolu dalee, xoolaatal sa xol, xoolaatal sa xol bu baax a baax a baax. Kon buntu boobu Borom bi tabaaraka wa taala digal ñu ñu déggal sunu njiit yi, ñu topp leen feek des nañ ci lislaam, feek lañ ñuy digal nekkul mooy Yàlla.